بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin.
Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafaihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izin ar-raabihin. Amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi kon ba tey ci tafsiru suratul Ma'aarij. Ci suñu jotaay yi weesu gisoon nañ ci fi Borom bi subhaanahu wa ta'ala di waxee naan ba'd a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Kallaa innahaa lazaa nazzaa'atan lish-shawaa tad'uu man adbara wa tawallaa tad'uu man adbara wa tawallaa wa jama'a fa aw'aa. Fi nga xamante ne moom la Borom bi subhaanahu wa ta'ala di waxe naan kallaa jajjul mukk déedéet, mbir mi du demee noonu de, innaha ndax naka moom sawara bi laza sawara buy tàkk la tey bérbéri, nazaatan aji rocc la li shawa ñeel cër yaram yi, tad'u dana woo man képp koo xamante ne adbara dafa du mooyu, adbara dafa wane ginnaaw wata wallaati mu du mooyu wa jamaate muy dajale di dajale alalam rek fa awaa di def ci gafaga. Gisoon nañ ci suñu jotaay bi weesu li nga xamante ne moom moo aju woon ci njàngat yi, wala boog yeggale nañ li nga xam ne moom moo aju woon ci njàngat yi. Kon ñu gisoon ne Borom subhaanahu wa ta'ala ci aaya yi ak aaya yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiitu day leeral xaalu ki nga xamante ne moom ab yéefir la boo xamante ne dafa topp bànneexu bakkanam, nekk koo xam ne aji jomba jaamu la, def ay xeeti bàkkaar ak ay xeeti musiba. Maanaam daanaka mën nañ ñoo wax bu doon ci jamono dañ naan dafa toj dëkk bi, def lu ko neex ba noppi léegi nag dem àllaxira ba pare bëgg a jël ñëpp nag daan ne moom daal ñëpp la bëgg a weccoo. Mu ci melale Borom bi subhaanahu wa ta'ala di leeral ci aaya yii di wax ne mukk loolu borom bi du ko def de, moom kay segam moom moo jëf li nga xamante ne moom moo koy yóbbu sawara. Boobaa moom ci jëmmi boppam rek moom moo sombi sombim na ko naan, moom moo rendi loxoom ci loxoom lay nàcc. Mbir mi du demee neneen, mbir mi duñ ko wëlbati mu maanaam mu wëlbati ko neneen. Loolu bi nga xamante ne kon ay yi borom subhaanahu wa ta'ala di ci leeral xaalu waajoojee ak képp koo xamante ne dafa nekk maanaam ci xaalam, maanaam dafa nekk ci situation yi nga xamante ne moom la ne. Ñu gisoon ne tamit ne kii nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax ci aaya yi, kooku day dafa nekk koo xamante ne soobuwul woon yoonu boroomam subhaanahu wa ta'ala, kooku jaarul woon ci maari ji, wala boog mu jaar ba ca digg ba daal di jàdd, daal di nekk ci leneen, daal di jaar ci weneen yoon woo xamante ne bokkul ak yoon yi nga xamante ne moom mooy yoonu borom bi subhaanahu wa ta'ala. Léeg-léeg loolu day daal di dal nit, mu daal di dugg ci yoonu Yàlla, di dem ci yoonu Yàlla ba jekki-jekki rek mu daal di am loo xamante ne moom moo koy xëcc, maanaam moom moo koy génne ci yoon bi, wala boog mu nekk ne dafa mujj nekk koo xamante ne dafa fàtte ne lii moo maanaam li ko tax a jóg moom mooy dem ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, te la ko tax a jóg moom mooy mboolem yëngatoom yi ak ay jëfam ak lépp loo xamante ne ay waxam la ak ay dal ak ay waxam ay jëfam, maanaam mboolem yëngatoom yi ak ay dalam ak ay waxam ak ay jëfam ak biiram ak biteem, lépp dafa war a nekk di jaamu borom bi subhaanahu wa ta'ala daa'iman, comme ni nga xam ne noonu la borom bi subhaanahu wa ta'ala waxe ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit muy doomu aadama lu dul ngir ñu jaamu ma. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf. Naka noonu comme ni nga xam ne noonu la ko waxe wa ma umiru Illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu diina hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika diinul qayyima. Digaluñ leen leneen lu dul xanaa ñu daal di jëfal Yàlla borom subhaanahu wa taala, maanaam ñu jaamu ko, toroxlul ko, ya'budullaha muxlisiina lahu diina, maanaam ñu daal di koy sellalal mboolem jëf yi. Ba pare nekk ñoo xamante ne dañu naan coow tegu ci yoon bi wëllif lépp loo xamante ne ak ndëngte la ak sànkute, te ñuy taxawal julli, te ñuy joxe azaka. Lii moom mooy doxalin wu rafet wi, lii mooy li nga xamante ne moom mooy dundin wi nga xamante ne mooy dundin wu rafet wi. Moo tax baat diine li nga xam ne moom lay tekki dëgg-dëgg moom mooy dundin. Tekkiwul comme ni nga xamante ne ci tubaab moom la gaa yi di wax religion bi borom bi subhaanahu wa ta'ala naan inna diina inda Allahi islam. Waaye li muy tekki maanaam ne maanaam tegtalewul ne rek religion maanaam mooy diine gi nga xamante ne mi ngi yem ci jullee, koor ak yeneen yi nga xamante ne ñooy wër-wërloo ci loolu. Waaye li muy tekki moom mooy dundin, maanaam mooy mode de vie. Baat boobu loolu maanaam mode de vie, loolu moom mooy ad-diin. Maanaam kon indallahi buur Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy al islam. Loolu moom moo tax bàyyiwul dara, amul lenn loo xamante ne am na lu dul ne borom subhaanahu wa taala leeral na ko, yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko. Kon li nga xamante ne moom moo aju woon ci waajooju, kon ci ñooñu nga xamante ne kon soobuwuñu, jaaruñ ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, loolu moom mooy waral ci ñoom ay jikko yu ñaaw di développé wu, maanaam di daal di juddoo ci ñoom wala di gën di màgg ci ñoom. Bu ko defee li nga xam ne moom la ñu gisoon ci basmala bi mooy turu Yàlla yi borom bi subhaanahu wa ta'ala ak ay meloom, te moom mooy qualité yu mag yooyu nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala rangoo. Maanaam qualité yooyu day nekk loo xamante ne ñoom duñ koo dundal ci seen biir, te pourtant borom bi subhaanahu wa ta'ala bi mu leen di bind noonu la leen bindee. Maam Adama alayhi salaatu wassalaam mu daal di koy xamal yooyu yëpp, qualité yooyu yëpp mu def ko ci moom, xamal ko ko benn bu ci nekk, mooy allama Adama al asmaa kullaha wa allama Adama al asmaa kullaha. Maanaam maam borom bi subhaanahu wa taala xamal na maam Adama mboolem yi nga xamante ne ñoom ñooy tur yi yëpp xamal na leen leen. Maanaam mooy turu Yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala ak ay melom, bàyyiwu ci benn yëpp nag. Maanaam mu waroon koo incarner, waroon koo jëfe, waroon koo doxalin, waaye ñoom ñu jàpp yëpp benn par benn di désactiver, di dindi, di dindi, di dindi, maanaam ba nga xamante ne seen tur yi, maanaam seen qualité yooyu yëpp benn nekkatu ci ñoom. Loolu moom moo waral ñu daal di mujj nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy almujrimoon, ñoom ñooy aji jomb ñaa jaamu. Kon loolu moom moo sababal ci ñoom ñu daal di mujj fi nga xamante ne moom la ñu mujj, muy ak maanaam mujj goo xamante ne mujj gu ñaaw la, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee woon ci suñu jotaay yi weesu. Léegi nag borom bi subhaanahu wa taala di leeral ne xaalu kooku bu mu leen yéem, maanaam xaalu kooku bu mu nekk loo xamante ne daf leen di jaaxal, daf leen di jommal, ngir ne doomu aadama su deful ndànk, maanaam ni nga xamante ne moom mooy fii asli xilqate, maanaam ni nga xamante ne mooy ci cosaanu mbindam, maanaam ni nga xamante ne noonu lañ ko tabaxe, mooy tabax bi, maanaam noonu lañ ko tabaxe, maanaam doomu aadama dafay am day faral di mën di jéng ci yu mel noonu ba nga xamante ne foofu lay mujj. Kon képp kon nit ki dafa war di fexe di jéngu, maanaam di jéngu, di xat tànk tubayam ngir daal di jëm maanaam ci bërëbu yéegukaay yooyu. Comme niñ ko gisee woon na comme ay bërëbu yéegukaay la, ci yéegukaay bi maanaam dafa maanaam ni mu mel nga xamante ne comme ay escalier la, maanaam nit ki comme kii comme si maanaam buy escalader, maanaam loolu moom moo tax nekkul lu jub, maanaam comme niñ ko gisee woon ne maaraj maanaam faaw day am xeetu dëng gu ci nekk, maanaam goo xamante ne comme ni nga xam ne nit ki buy yéeg montagne la, maanaam du nekk rek benn lu taxaw nii rek jub, déedéet, waaye dafa nekk loo xamante ne day mel ni ab pant, waaye nag nga war koo yéeg di escalader di dem di dem, maanaam mu nekk loo xamante ne lu xaw a jafe la, mu nekk loo xamante ne du lu yomb. Loolu moom moo tax mu nekk loo xamante ne kon nit ki dafa war a def yitteem xeex ak bakkanam, maanaam jàmmarloo ak ay noonam, te moom mooy seytaane ak bakkan ak bànneex ak li nga xamante ne moom mooy bànneex, moom mooy pomitu àdduna yi. Yii ñeent yi ñoom ñooy noonu yi nga xam ne ñoom ñooy noonu bakkan yu mag yi, ñoom ñooy noonu doomu aadama yu mag yi nga xamante ne dañ koy teree dem ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ci biir yooyu tamit muy pomitu àdduna yi am na ci ñeneen wala bokk ci seytaane yi, am na ci ay seytaane nit, am na seytaane jinne, comme li borom bi subhaanahu wa taala wax li kulli nabiyyin ja'alna aduwwan shayatina minal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Borom bi subhaanahu wa taala daan ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy seytaan doomu aadama, maanaam amul benn yenent Alayhi salaatu wassalaam, lulul ne defal nañ ko ay seyta ay noon ñoo xamante ne ay seytaane lañ ci ay jinne ak ay nit yoo xamante ne ñoom ñi kenn ku ci nekk yuhi ba'duhum ila ba'din, dañuy déeyante, kenn ki day déeyi moroomam, kenn ku ci nekk maanaam ñuy waxante maanaam zuxrufal qawli, ay wax yu rafet nii ci biti yu taaru, waaye lépp xururan nekk ay nax saay, ne lépp nekk ay wor. Kon loolu ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy seytaane yooyu ak ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo àdduna ak maanaam di ko wane di taaral taaru àdduna muy zuxrufal xayaati dunya, moom mooy taaru àdduna yi ak li nga xam ne moom mooy bànneexu bakkan bi ak li nga xam ne moom mooy nit ki ci jëmmi boppam moom bakkanam, yii yëpp moom mooy yi nga xamante ne ñooy noonu yi nga xamante ne nit ki dafa war a def ndànk ci loolu. Borom bi nag subhaanahu wa taala ci aaya yii ci tegu nga xamante ne ci lañ war a dugg muy leeral xaalu ñooña di wax lan moom moo tax ñoom ñu mel noonu ñu mel. Wax a'uuzu billahi ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Innal insaana xuliqa haluu'an idhaa massahu sharru jazuu'an wa idhaa massahu al-xayru manuu'an. Sadaqallahu al-aziim. Maanaam loolu di leeral doomu aadama ni nga xamante ne noonu la mel. Mu ne innal insaana, naka nit muy doomu aadama, xuliqa bindeef na ko halu'a, mu nekk koo xam maanaam mu nekk yaafus, wala boog halu'a mu nekk mu nekk aji saalit, maanaam mën na ko tekkee noonu, maanaam yaafus wala ab taal ak kuy saalit. Maanaam iza massahu su fe iza saa yoo xamante ne massahu dal na ko xayrun lu baax, maanaam yiw, mu am alal wala boog mu am yiw rek bu yegg si ci moom, comme ni nga xam ne insha allahu taala dinañ ko leeral. Iza massahu sharru bokk lu bon, iza massahu sharru lu bu fekkente ne dafa am lu bon, iza massahu lu bon lu ko dal, jazu'a mu nekk koo xam ne ku lacc la, maanaam mu daal di nekk ku lacc. Wa iza massahu waaye su ko dalee alxayru yiw lu baax am mu rek manu'a mu nekk aji xañe. Innal insana xuliqa halu'a idha massahu sharru jazu'a wa idha massahu alxayru manu'a. Kon loolu la, sadaqallahu alazim. Yooyu aaya mooy aaya yi nga xam ne moom la ñu war a gis. Maanaam kon borom subhaanahu wa ta'ala ginnaaw bi mu leeralee yooyu yëpp, muy leeral kon doomu aadama li nga xamante ne moom mooy xaalam, ba nga xamante ne su deful ndànk moom du sóobu mukk jëm ci yoonu Yàlla borom subhaanahu wa ta'ala, te su deful ndànk yoon wee nga xamante ne moom mooy yoonu gaaye, moom yoon woowa lay topp rek. Maanaam bu ko defee mu daal di mujj daal di bokk ci mujrimuuna yi nga xamante ne ñoom dañuy daal di mujj dem sawara. Mu ne kon inna nag, maanaam kon inna maanaam naka mooy li wér ba wóor mooy li nga xamante ne gisoon nañ ko ci baatu inna, loolu maanaam leeraloon nañ ko ci suñu jotaay yi weesu. Walillahi alhamdu wal minna. Fii moom mooy suñu ñetteel, mooy ñetteelu yoon bi nga xamante ne ñu ngi koy gis. Mu ne al insaana mooy doomu aadama. Al insaan maanaam doomu aadama nag fii borom maanaam al insaan doomu aadama baat bi ci boppam maanaam insaan mi ngi daal di jugee maanaam ci li nga xamante ne moom mooy borom xam-xam yi rahmatullah alayhim dañoo wuute ci li nga xamante ne moom mooy li fi mu jóge. Am na ñu wax ne fi nga xam ne moom la baatu doomu aadama maanaam al insaan muy nit, fi nga xam ne foofu la jóge moom mooy al unsu bi nga xamante ne moom mooy safaanu al wahsha, maanaam al unsu moom mooy wéttaliku, maanaam al unsa maanaam di wéttaliku tamit, maanaam mooy lan, moom mooy ne doomu aadama dafa nekk koo xamante ne dafay faral di wéttaliku ba pare di bëgg ku koy wéttali, di bëgg di nekk ci biir nit ñi, comme ni nga xam ne noonu lañ koy waxee, l'homme est un animal social, maanaam moom mooy moom ak yeneen njaay àll yi am na yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko nuroo, maanaam ci bind bi leen borom subhaanahu wa taala bindee ci suuf ak ci ndox. Loolu waaye tamit waaye li nga xamante ne moom foofu la ñu wuutee, waaye fi ñu wuutee nag bokk na ci maanaam moom mooy ne doomu aadama moom maanaam dafa nekk koo xamante ne dafa ànd ak al unsa, moom mooy ak wéttaliku. Bu loolu moom moo tax doomu aadama yi ñu bëree bëri daal di gis ne suñu bëggee métital nit maanaam dañ koy ber, bu ko defee comme loolu moom moo tax ñu koy tëj kaso ak yeneen ak yeneen, ñu daal di koy ber, su ko defee mu daal di génn ci li nga xamante ne moom mooy ni mu mel naturellement, maanaam ci nature am day daal di jafe ci moom. Naka noonu tamit képp koo xamante ne léeg-léeg dafa dugg si ci benn dëkk boo xamante ne xamu fa, gisu fa, xamu fa kenn, te xamul dëkk bi, mi ngi fay doog a yegsi, gis nga soo ko gisee ci mbedd mi ñaare ni nga ko xàmmee, maanaam léeg-léeg ngir lan, maanaam ngir da ngay gis ni kii daf kii wéttalikuwul, maanaam dafa am habitude am li mu daan tàmm ak yi mu daan gis Ak fi nga xamante ne foofu la nekk fii vraiment du palaasam, wala boog kii ku fi bees la. Loolu tamit yooyu yëpp da nga koy daal di gis. Moo tax tamit léeg-léeg su nit ki jugee ci benn dëkk dem ci beneen dëkk, bu waa dëkk boobu jubadee, maanaam day gaaw ñu daal koy nax, maanaam ñu daal koy nax. Lu tax? Ngir ne dafa nekk ne moom nit ki fi muy maanaam balaa moo nekk dëgg-dëgg, bala moo am ak mat, maanaam faaw muy wéttaliku, faaw muy nekk ci biir yeneen nit ñi. Loolu moom moo tax ak wéet di beru daa iman nekkul loo xamante ne lu baax la ci doomu aadama. Kon doomu aadama faaw day daal di nekk ci kon biir nit ñi. Loolu moom moo tax kon ñu naan ko al ins, maanaam mooy al ins, dañuy wax al ins, di wax tamit al insaan. Di kon moom mooy doomu aadama yi. Moom moo tax masalan ab aw askan dañ leen wax unaas, maanaam aw askan lañ, aw nit lañ, dañ leen di wax unaas wala anasi, comme wa anasiya kathira, comme ni ko Alquran waxee, ak innahum unaasun yatatahharuna. Maanaam loolu yëpp maanaam dafa nekk loo xamante ne day ay mbooloo ci insaan la, ci ay nit la. Waaye bu fekkente ne dañoo groupe, dañoo daje nekk ay groupe, nekk ay mbooloo, loolu lañ leen di wax insaan, comme ni ñuy waxee qawmun, maanaam aw nit, ab mbooloo, ab peuple. Kon loolu moom mooy kon ngir ne ñoom ñi faw dañuy daal nekk ñoo xam ne dañuy wéttali ko wonte. Mu am ñoo xamante ne maanaam loolu moom moo tax waykat bi daal di wax ne wa ma summiyal insaanu illa li unsihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Doomu aadama daal tuddewuñ ko doomu aadama nit lu dul ne li illa li unsihi, lu dul ci wéttaliku gi nga xam ne moom lay wéttalikoo ñeneen ñi. Walal qalbu illa annahu yataqallabu, maanaam te xol tamit tuddewuñ ko xol lu dul ne moom dafa fekk ne moom xol day jàllarbiku. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo dox ci diggante moom mooy kon doomu aadama ak ñi nga xamante ne ñooñu li ñuy tuddee njaay àll wala boog rab yi. Mu am leneen waaye am maa nag jinne, maanaam jinne ñoom tamit dañuy dund dundin woowa comme ni doomu aadama yi, waaye dañ leen tuddee jinne ngir li ñuy fàddu, maanaam ngir ne li nga xamante ne duñ leen gis ci suñu ay bët, loolu moom moo tax ñu tuddee leen jinne. Comme ni nga xam ne aljanaan moom mooy xol, looloo tax moom ñu tuddee ko xol, maanaam aljanaan ngir ne day laqatu, comme li nga xam ne moom mooy aljanin, moom mooy do ki nga xamante ne mooy liir bi nga xam ne daa nekk ci biiru doomu aadama bi, ci biiru jigéen, ci biiru yaayam, kooku loolu lay, kooku dañ koy wax aljanin ngir ne dafa laqatu. Maanaam loolu moom moo tax fu amee jiim ak noonu loolu day tekki la ak laqatu. Hatta aljanna, aljanna tamit loolu moom moo tax ñu tuddee ko aljanna, mooy tool, mooy ne suuf si day laqatu ngir sax, maanaam li nga xam ne mooy ñax yi fa sax ak garab yi fa sax. Loolu moom moo tax jardin janna ñu tuddee ko janna. Kon loolu yëpp dafa am kon da ngay gis ne loolu moom moo tax ñun nag bi nga xamante ne ñun duñu gis jinne yi, loolu ñun ñu tuddee leen jinne, ñun ñu tuddee suñu bopp nit ñi, maanaam uns, maanaam ñu tuddee ci suñu bopp insaan. Loolu benn wax la ci waxu yi nga xamante ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim ci cosaanu baat bi. Ñaareelu wax ji nga xamante ne moom la ñu wax ne foofu la jóge, moom mooy ci mi ngi jóge ci al nisyaan, maanaam mooy fàtte. Bayit bii nga xamante ne moom la ñu wax léegi am na neneen nuñ koy jàngee, mooy wama summiyal insaanu illa li annahu yansa wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Doomu aadama tuddewuñ ko doomu aadama lu dul ne day fàtte. La waaye li nga xamante ne te comme ni nga xamante ne loolu la borom bi subhaanahu wa ta'ala wax, wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Maanaam ne dañoo kóllërante woon nag doomu maam aadama alayhi salaatu wassalaam ci lu jiitu, waaye fa nasiya mu daal di fàtte. Maanaam kon doomu aadama dafa nekk koo xamante ne dafa gaaw a fàtte. Fàtte googu loolu moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ci xadis bu nekk sunan imam at-Tirmidhi rahimahullah, daa di nasiya aadamu fa nasiya zurriyata, maanaam maam aadama alayhi salaatu wassalaam dafa fàtte, moo taxit xeetam yi di fàtte. Waaye fàtte borom subhaanahu wa taala daf koo def mu nekk xéewal gu mag ci doomu aadama, ngir ne bu fekkonte ne nit ki doonu toon maanaam fàtte day wane ni nit ki dafa wàññeeku, kon dafa matadi te dafa war a mën a nekk rek jaamu ki nga xamante ne moom du fàtte. Waaye tamit fàtte dafa nekk loo xamante ne xéewal gu mag la, ngir ne bu fekkonte ne doomu aadama yi duñu fàtte, kon fi mu toll képp koo xamante ne mës ngaa dund aw naqar wala ak jafe-jafe wala ak tiis, bu boobaa dootoo ko fàtteeti daa iman, da ngay daal di nekk di dund ci loola, maanaam naqar googu di yëngatu ci sa xol daa iman, maanaam mu bañ a nekk loo xam ne du wàññeeku. Boo gisee nit ñi di fàtte di maanaam mbir yi temps bi di def ne nit ñi seen naqar yi di wàññeeku, Wala maanaam mooy ne dañuy fàtte dal bu njëkk gi, maanaam ni mu dalee woon ci bu njëkk bi, ni mu taree woon, ni mu wexee woon, ni mu tàngee woon, ni mu naqaree, loolu nga xam loolu la ñuy fàtte. Fàtte googu moom mooy indi ñu koy mën di tàmm, wala boog ñu koy mën di nangu, te di mën a dund di nekk ci leneen. Kon nag doomu aadama borom subhaanahu wa ta'ala daf ko bind ngir ne kon dafay fàtte, te dafa gaaw a fàtte. Loolu moom moo tax kon doomu aadama nga gis ne kon saa yoo xamante ne tudd nañ ko, dañ koy daal di delloo ci li nga xamante ne moom mooy jëmmi li nga xam ne mooy cosaanam, te moom mooy ne nit la ko mooy mbindeef la boo xamante ne dafa bëgg di nekk ak yeneen mbindeef yi, maanaam di bëgg di wéttaliku. Naka noonu dafa nekk nit koo xamante ne maanaam nanguwul di wéet, te naka noonu nanguwul tamit di bàyyi ñu koy bàyyi ci ginnaaw. Naka noonu tamit nit mbindeef la boo xamante ne dafa gaaw a fàtte. Kon nag loolu moom moo tax daa iman saa yoo xam ne alquran day wax ak doomu aadama yi masalan naan leen yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, maanaam daf leen di delloo waat ci cosaan googu, ni leen ay yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gaaw a fàtte, ay yéen ñi nga xamante ne nangu woo leen wéet, da ngeen di bëgg keneen ku leen di jàppale, maanaam mooy ne da ngeen a néew doole, da ngeen a doyadi, loolu moom moo tax nangu woo leen a nekk yéen kese. Maanaam kon nag yéen ñii ittaqu rabbakum, te ngeen ragal seen borom, wala wag yéen ñii xam ne nii ngeen mel, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Kon loolu day daal di tegtale njariñ ji nga xamante ne moom moo nekk ci nit ki di xam ne moom cosaanam lii la, te lii moom mooy cosaanu doomu aadama. Borom bi nag fii subhaanahu wa ta'ala ginnaaw maanaam fii mu wax kon nit naka doomu aadama moom dafa am jikko, dafa am melo yoo xamante ne noonu la mel. Loolu moom mooy kon képp koo xamante ne mooy doomu aadama rek war naa bàyyi xel yeewu daal ne ah man day borom subhaanahu wa ta'ala melale na ma nii ci alquran, kon nag naa bàyyi xel ba nga xamante ne du may daal di dellu ci li nga xamante ne moom mooy tax ma am ngërëmam. Ndax ne bu fekkonte ne ngërëmal Yàlla ak subhaanahu wa ta'ala ak topp Yàlla nekk ci li nga xamante ne moom la bëgg dafa nekk loo xamante ne dafa dëppoo nature doomu aadama, kon kenn ku ko digal, maanaam ndax yanuwul maanaa muy borom subhaanahu wa ta'ala di digle ba pare di yónni ay yenent alayhi salaatu wassalaam, di wàcce ci jamono ju nekk ci bërëb yu nekk mu wàcce ay nitu Yàlla, ay borom xam-xam ngir ñuy nekk di jàngal nit ñi, di leen leeralal ak di leen xupp ak di leen dellusi ci Yàlla. Fekk ne maanaam naturellement doomu aadama moom maanaam day dem rek ci Yàlla noonu. Bu fekkonte ne noonu la nekkee lu yombee noonu, kon loolu du am sens. Kon li nga xamante ne moom moo tax kon doomu aadama daa iman dafa war di nekk koo xam ne day def, day xoolaat boppam, di settantalaat boppam, di xool ndax moom mi ngi ci boor yoon wi ko borom subhaanahu wa ta'ala digal, wala boog daa topp lenn ci li nga xamante ne dafa dëppoo ak cosaanam, ngir ne du loolu yëpp, du lépp moo dëppoo ak cosaanam, ci lépp lu dëppoo ak cosaanam rek dafa wuuteeg borom bi, waaye am na lu dëppoo ak cosaanam loo xamante ne moom mooy tax muy nekk koo xamante ne day gaaw a fàtte Yàlla, wala boog muy gaaw a nekk ci loo xamante ne di bëgg di wéttalikoo nit ñi, di bëgg di mel comme ni nit ñi di mel, di bëgg di doxalee comme ni nit ñi di doxale. Maanaam ba nga xamante ne sax léeg-léeg nit ñi dem nañ ci niveau boo xamante ne tey même bu ñu demee marché sax, wala bu ñu demee ci boutique yi wala yu mel noonu, du ñu jënd liñ bëgg ñoom, dañuy jënd li nga xamante ne moom la nit ñi wax ne loolu moo xew. Maanaam du ñu jënd li nga wala boog bu ñuy def du ñu def li nga xamante ne moom la ñu bëgg, du bu ñuy solo du ñu soloo ni nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg wala moom lañ gis ne lii moo baax wala moo jaadu, waaye dañuy def li nga xam ne waa ñoom seen waa jamono ñi leen wër, ñi nga xam ne ñoom ñoo leen wër ñu bokk ñoom société, dañ leen di wax ne lii moo xew, boo ko deful rek yow da ngaa démodé, yow da ngaa mel neneen. Maanaam loolu lu tax ngir ne tabi'a doomu aadama mooy nature bi nga xamante ne moom la am, muy cosaanam, moom mooy nekk loo xamante ne moom mooy yeewu ci moom, di ko wax ne demal, maanaam demal nga dëppoo ak li nga xamante ne moom mooy yeneen nit ñi, bu ko defee nga wéttalikoo ak ñoom. Te loolu tamit doomu aadama bu nekk war na ko bàyyi xel, comme ni nga xamante ne noonu la maanaam noonu la ko borom subhaanahu wa ta'ala di leeralee fii. Maanaam nga gis ne mu jëfandikoo baatu al insaan, waxul ibnu aadama, waxul ne inna ibna aadama, waxul ne doomu aadama moo mel nii, dafa ni nit moo mel nii. Maanaam ba pare mu jëfandikoo baatu insaan ngir leeral li nga xamante ne moom mooy xaalu loola. Bi muy wax nag wala qad karramna, foofu waxul insaan, mais daf ni bani aadama. Maanaam kon daf ne bi ñuy dëgg dëgg wallahi teral nañ doomu aadama yi la wax. Lu tax? Ngir ne teranga googu maanaam ajuwul ci le fait que ñu nekk nit, waaye dafa aju sur le fait que ñu nekk ay doomi maam aadama alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xamante ne qualité yi Yàlla yëpp, maanaam turu Yàlla yi ak meloom yi borom subhaanahu wa ta'ala xamal na ko ko, ràng na ko ko, ba pare mu daal moo tax mu ne wa nafaxtu fiihi min ruuhi, ma daal di wol ci moom ci sama ruux. Maanaam kon loolu Kon yooyu ñaari xeeti place yooyu jar na xàmmee. Beneen mbir bi nga xamante ne moom moo aju ci mbir mi ci baatu al insaan, bu ko defee ñu daal di dugg, ñu daal di yeggale li nga xam ne moom moo des ci baat yi ba yegg si waat ci masala yi, doog a dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy tabaa'ul insaan, mooy nit ki, doomu aadama, ni nga xam ne noonu la ko borom subhaanahu wa ta'ala tëggee. Loolu dinañ ci ñëw insha allahu taala ci masala yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu, wala boog waaw naam, masala yi, maanaam jàngat yi nga xam ne moom moo nekk ci suñu aay yi. Borom bi kon subhaanahu wa taala kon doomu aadama kon daf koo def mu nekk koo xamante ne moom kon ci nature am nii lay mel, maanaam day nekk koo xamante ne kon ak te dafay fàtte, dafay nekk koo xamante ne day dafa bëri loo xamante ne daf koy dal, maanaam dafa bëri loo xamante ne daf koy dal, te li ko ko yóbbee moom mooy jaxasoo gi nga xamante ne moom lay bëgg di jaxasoo ak nit ñi. Léegi nag mu des kon beneen masala bi nga xam ne moom lañ doon wax léegi, te moom mooy masala bi aju ci wàllu kan la ñu jublu ci al insaan fii. Borom subhaanahu wa ta'ala di wax naan al insaan, maanaam doomu aadama, ana kan la ci jublu, ngir ne alquranul karim day wax baatu doomu aadama ba pare di ci jublu ay maanaa yu wuute, comme ni nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala wax ne bi mu naan wa bada'a xalqal insaana min tiin, dafa tàmbale bind comme ata kulla shay'in xalqahu wa bada'a xalqal insaana min tiin, maanaam moom moo jox bépp mbindeef li nga xam ne mooy ak bépp mbir moo ko jox ak mbindam, ba pare daal ne wa bada'a xalqal insaana min tiin, mu tàmbali bindu doomu aadama ci ban, comme ni nga xamante ne noonu la ko waxee ni ci beneen aaya bi wa laqad xalaqnaakum thumma sawwarnaakum thumma qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadam, maanaam ñun de wallahi bind nañ leen, xalaqnaakum thumma topp sawwarnaakum, ñu tabax leen, ñu defar leen ba ngeen tabax ngeen am forme, ba pare nag thumma qulnaa lil malaa'ikati, topp ñu wax malaaka yi ne usjudu li aadama, bindal leen, maanaam sujjootal leen maam aadama alayhi salaatu wassalaam. Maanaam aaya boobu ci benn ci firin yi dinañ ñëw ci ñaareelu firin yi ci bu ñuy wax xuliqa. Benn ci firin yi maanaam moom mooy ne maam aadama lañ bindee noona, maanaam kon maam aadama, kon bu ñuy wax al insaan bu boobaa da ngay gis ne ci aaya bële ma wa bada'a xalqal insaana min tiin, kooku maanaam maam aadama lay wax. Beneen bi nga xamante ne loolu la borom subhaanahu wa ta'ala naan xalaqal insaana min alaq, kooku nag doomu aadama yépp ci dugg, maanaam ne doomu aadama dañ kudul maam aadama rek, maanaam ak soxna Hawa alayhi salaam, maanaam loolu day daal di dugg ci biir aaya bi. Moom mooy ne borom bi subhaanahu wa ta'ala dafa ne dafa bind ak doomu aadama ci loo xamante ne alaq la, moom mooy loo xam ne luy lonku la, maanaam alaq day tekki luy lonku, moom mooy li nga xamante ne mooy alaqatan, fa maanaam mooy alaqa, fa xalaqnal alaqata mudgha, dégg nga, fa kasawnal mudghata izaman, dégg nga, wala boog fa kasawnal izama lahman, boog fa kasawnal izama lahman thumma ansha'nahu xalqan akhar. Maanaam kon borom subhaanahu wa ta'ala ci aaya yooyu muy leeral ne kon dafay lonku, lonku googu nag mu nekk xeetu lumbu, maanaam lumbu deret boo xam ne day lonku, maanaam loolu moom mooy alaqa. Kon li nga xamante ne moom la borom subhaanahu wa ta'ala di wax ci aaya yooyu kon mooy ne doomu aadama al insaan daf koo bindee lan, maanaam muy doomu aadama. Kon loolu dañ ci borom subhaanahu wa ta'ala daf koy wax di ci jublu doomu aadama. Léeg-léeg tamit ci yeneen aaya yow yu bari bari maanaam daf ci wax nag dugal ci ñëpp, maam aadama sax ci biir lay daal di dugg, comme fi mu naan wa xuliqal insaanu da'ifa, doomu maanaam nit muy nit, kon al insaan muy nit, doomu aadama maanaam nit, ma al insaan mooy l'être humain, maanaam l'humain. Loolu boog maanaam kon li nga xamante ne moom mooy bu dee doomu aadama mooy fils d'Adam, mooy Ibnu aadama, bu dee personne moom mooy shakhs, maanaam shakhs moom mooy une personne, maanaam yooyu yëpp kon xaw na wuute na, maanaam moom mooy nit, mooy wala mooy nit. Kon loolu kon bu boobaa doomu aadama dafa nekk koo xamante ne kon borom subhaanahu wa ta'ala ne nit ñëpp dañ leen a bind ñu nekk ñoo xamante ne da'ifan, maanaam dafa nekk koo xam ne dafa néew doole. Kon foofu borom subhaanahu wa ta'ala su koy wax di wax al insaan daf koy wax fekk ne nit la ci jublu, maanaam ki nga xamante ne rek mooy nit de manière générale. Mu am tamit ki nga xamante ne moom léeg-léeg borom subhaanahu wa ta'ala wax al insaan fekk yéefir bi la ci jublu, comme fi nga xamante ne moom lay wax ne innal insana la yatgha, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna.
Moo boobu Abu Jahl la ci jublu woon, maanaam ci waxu li ëpp ci tafsir kat yi. Waaye tamit képp ku yéefir da ngay daal di dugg ci wax jooju, muy kallaa jàjjul innal insaana naka doomu aadama ji te moom mooy Abu Jahl mi mu yéefir bi la yatgha ginnaaw ne dafa beew, maanaam day beew ar-ra'ahu istaghna su gisee ni rek mi ngi commencé woomal. Maanaam waaye nag loolu tamit terewul ne doomu aadama yëpp dinañ dugg ci biir te dinañu wax lu dinañu leeral loolu insha allahu taala léegi nii, ngir ne masala la boo xamante ne moom la ñu war a gis nii, moo tax ñuy wax wax yii yëpp. Beneen mbir bi nga xamante ne moom tamit ba tey day aju ci doomu aadama, moom mooy li nga xamante ne nit borom subhaanahu wa taala léeg-léeg mu daal di wax nit fekk li nga xamante ne moom la ci jublu. Moom mooy maam Adama, comme beneen bi ci des yaakaar naa waxoon nañ ko léegi bi mu naan te loolu bokk na ci moom mooy ar-rahman allama al-qur'an xalaqal insaan, maanaam mooy moo bind maam Adama lay tekki, allamahul bayaan moom moo ko xamal kaddu, maanaam wax ak li nga xamante ne moom mooy tur yi nga xam ne moom moo nekk ci mbir yëpp ak tur yi borom bi subhaanahu wa ta'ala. Loolu tamit moom mooy ak wax, maanaam làmmiñ mooy làkk bi nga xamante ne moom mooy làkku cosaan yi te moom mooy suryaaniya, maanaam kon moom moo ko xamal. Naka noonu tamit al insaan borom subhaanahu wa ta'ala dina ko wax fekk li mu ci jublu moom mooy doomu aadama bi nga xamante ne moom dafa mat, moom mooy al insaanul kaamil, comme li nga xamante ne moom moo tax sooratul insaan mu tuddee ko al insaan bi nga xam ne moom lay wax naan hal ataa ala al insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Maanaam après nag mu daal di wax nag inna xalaqnal insaana, bu boobaa mu daal di dugal doomu aadama yépp min nutfatin amsaajin nabtalihi fa ja'alnaahu sami'an basira inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Maanaam bu njëkk bi moom day wax ne doomu aadama boobu nga xamante ne moom la bind, maanaam moo jàll jamono joo xamante ne nekkutoon, Yàlla bind ko amal ko, mu daal di nekk kon nit ki nga xamante ne moom mooy nit ku mat ki nga xam ne day daal di delluwaat fi asli xilqatihi, maanaam mooy fi mu tàmbale woon noonu la delluwaate ba nekk koo xamante ne mooy nit ku mat ku yegg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moom moo tax sax sóoratul insaan, maanaam bu ñu xoolee bokk na ci xegma yi mooy ne sóoratul insaan moom mooy saar juróom-ñaar fukkeelu saar ak juróom benn, mooy 76, te 76 moom mooy kawnu tamit, maanaam moom mooy ne borom bi subhaanahu wa taala, maanaam kawnu moom mooy cosmos bi, adduna bi, univers bi, maanaam ngir ne doomu aadama moom mooy univers bu mag bi, te kooku doomu aadama bu mag bu mat bi moo tax ñuy wax, maanaam kooku moom mooy univers bi. Naka noonu tamit ki nga xamante ne naka noonu al insaan maanaam 76 boobu tamit moom mooy abd, maanaam mooy jaam bi, te loolu moom mooy ne kon jaam bi nga xamante ne doomu aadama bi nga xam ne dafa dem ba incarné nekk jaamu Yàlla bu mat bi muy Abdullahi, kooku mooy al insanul kaamil. Kon borom subhaanahu wa ta'ala tamit daf koy wax. Kon loolu léeg-léeg tamit comme yeneen yi naan xuliqa hal yanzurul insaanu mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wat taraa'ib. Loolu min baabil ishaara tamit doomu aadama bi nga xamante ne moom lañ ci jublu moom mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa mat, mooy nit ki nga xamante ne mooy al insaanul kaamil, mooy ki nga xamante ne ndax nit ki fi mu delloo ba nekkaat cosaanam, maanaam ni mu nekkee woon cosaanu ndox, bu delluwaatee ba nekkaat loola, maanaam nga xam ne dafa jeex tàkk, nekk ci jeex tàkk seey ci borom bi subhaanahu wa taala, kooku day daal di nekk nag nit ku mat, maanaam mu delluwaat daal di gis ne moom te maanaam melowoo melo yi nga xamante ne moom mooy meloo ndox bi nga xam ne moom lañ ko bindee woon ci cosaan, mooy xamul, mënul, sañul, amul, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ñoom ñooy melo yooyu yëpp mu incarné ko, bu boobaa day daal di nekk nit ki nga xamante ne moom mooy nit ku mat. Loolu nag min baabil ishaara la, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee léegi, maanaam tegtalewul ne waaye mënef na koo firi ni doomu aadama rek ci luñ ci cosaan. Loolu moom moo tax nag mbooloo ci borom xam-xam yi rahmatullah alayhim wuute ci aaya bi ne ba ndax al insaan lan lay tekki. Ñenn ñi daal ne al insaan li nga xamante ne moom lay tekki fii moom mooy doomu aadama bi nga xamante ne dafa maanaam mooy yéefir bi la ci lay tekki. Lu tax ñu ne ngir ne borom subhaanahu wa taala ci kaw dafa wax ne al mujrimu, maanaam yi kon aji jomb jee jaamu, te kooku mooy ci weddi woon Yàlla borom subhaanahu wa taala bay laajte nan sa ala sa'ilum bi azabin waqi', borom bi ne lil kaafirina laysa lahu daafi'. Maanaam kon loolu bu boobaa ñu ne loolu moom moo tax ay yi di wax ne maanaam ñu ne kon al insaan fii doomu aadama bi nga xam ne moom la ci borom subhaanahu wa taala jublu moom mooy doomu aadama bi nga xamante ne moom mooy ci cosaanu maanaam moom mooy yéefir bi. Loolu wax la yoo xamante ne ñenn ci salaf yi ci mufassiruna yi rahmatullah alayhim Ñoom dañ koy daal di wax ku mel ne ñoom al imam Mujahid ak ñeneen rahimallahu al-jami'. Mu am ñeneen ñoo xamante ne dañoo jàpp ne bal maanaam insaan, maanaam doomu aadama daal li nga xam ne moom la ci jublu fii moom mooy mboolem doomu aadama yi, maanaam jullit ñi ak yéeféer yi ñoom ñëpp la ci jublu. Maanaam ngir ne li nga xamante ne moom te loolu bu bokk na ci li nga xamante ne moom moo koy dëgëral tamit ci saar bi, mooy li mu ci teg ci ginnaaw gi bi nga xam ne noonu la melale doomu aadama ne noonu lay mel muy nit ki li nga xamante ne noonu lay mel ci cosaan, mu daal di ci yeggale daal ne illal musalliin, ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñooy julli ñi, way julli yi. Maanaam ngir ne su fekkonte ne yéeféer bi lay wax, maanaam kon bu boobaa du wax ne jikko yu bon yi nga xamante ne moom la lim ci doomu aadama daan ne ñenn rek lañ ci setti te ñoom ñoo ci bokkul, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñi ngi julli julli gu jaaru gu jaar yoon bi nga xamante ne dañoo meloo ñi nga xam ne dañoo julli, wala boog muy te mooy ñi nga xamante ne dañoo jokkale seen diggante ak seen borom. Al musallun moom mooy ñi nga xamante ne dañoo jokkale seen diggante ak seen borom, mooy dañoo connecté wu ci buur Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala. Mu daal di lim foofu kon juróom-ñetti melo yoo xamante ne daf leen a lim ngir wane ni ñii mu ñu melowoo melo wi ñoom dañoo connecté wu ak Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala, ba tax ne ñoom jikko yu bon yii nga xamante ne moom la ñuy wax yëpp, maanaam ñoom melowoo ñu noonu. Ñee ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo soobu ci yoonu Yàlla dëgg dëgg, ñooñ ñoo yëg jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, ñoom ñooy ñi nga xamante ne mi'raaj bi nga xam ne mooy mi'raaj bi wér bi ñoom dañ koo melowoo. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne kon te loolu amaan na mooy li gën a dëgër insha allahu taala, te dinañu la wax lu tax. Maanaam li tax moom mooy ne borom fii nii borom bi wala maanaam ñaari wax yëpp xaqiqatan dëppoo nañ, ndax ngir ne ñaari wax yëpp ma def na leen a dëppale, mooy ne dañ naan nit ñëpp la ci jublu, waaye nag dafa fekk ne nit ki ci cosaanam, maanaam ci cosaanam day faral di mel nii, jikko yi day nekk ci moom, moo tax ñu melale ko nii. Maanaam jikko yi nga xam ne moom lay tudd ci aaya yii day nekk ay jikkoom. Loolu kon nit mooy mel noonu cosaan, waaye nag dafa war a nekk koo xamante ne dafa war a évoluer di tarbiyewu ba mel neneen. Waaye su évoluer wul, tarbiyewu wul, jaarul ci yoonu Yàlla ba yéeg ba yegg ci borom bi subhaanahu wa taala, deful tarbiya bi ak tazkiya bi ak tarqiya bi, maanaam mooy tarbiya bi mooy yar bi, tazkiya bi mooy sellal gi nga xam ne moom lay sellal bakkanam, ak tarqiya bi moom mooy mu yéeg rañaan dem ci borom bi subhaanahu wa taala. Su fekkente ne deful yii day daal di mel comme yéeféer bële. Maanaam kon bu boobaa mën nañ ne kon doomu aadama ci cosaan bi bu fekkente ne daa bàyyi noonu day daal di nekk mujrim, maanaam day dem ba nga xam ne day koo xamante ne jikko yu bon yi dañuy daal di fees ci moom, maanaam ngir ne day topp bànneexu bakkanam, topp seytaane, topp li nga xamante ne moom mooy bakkanam ak ay bànneexam, topp tamit adduna. Bu ko defee ak mboolem yi nga xamante ne ñoom ñooy wër-wërloo ci loola, bu ko defee nag mu daal di koy fattal mboolem bunt yi nga xamante ne moom moo nekk ci xol bi te di war koo yeggale ci borom subhaanahu wa taala. Buntu leer yëpp daal koy lëndëmal, daal di koy muur. Bu ko defee mu daal di nekk mujrim bi, te mujrim boobu su ko nekkee maanaam day du jomb ci moom moos mu daal di jàll daal di dugg ci kufru, ngir ne pas-pasam du baax, waxam du baax, jëfam du baax, doxalinam du baax. Kon loolu noonu la ñuy boolee ñaar yëpp ne kon nit ki liñ ci jublu rek mooy nit ki cosaan, waaye sauf que buñ ko bàyyee noonu muy dund ci àdduna bi noonu rek, maanaam léegi tey mu fàtte Yàlla, ndax dafa gaaw a fàtte. Maanaam nit ci cosaan comme daa gaaw a fàtte, soo ko bàyyee léegi mu fàtte Yàlla, soo ko bàyyee léegi mu fàtte xattaa boppam, comme ni nga xam ne noonu la ko Alxuraan waxe, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaa'ika humul fasiqun. Mu ne te bu leen mel ni ñee nga xamante ne ñoom dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Mu ne ñooñu ñoom ñooy ñi kàccoor ñi. Moo tax léeg-léeg ñenn ñi daan ne waaw diw sàngam wala ñii xanaa dañ leen a liggéey. Léeg-léeg nga gis ko nga maanaam ñu jàpp ne maanaam sëriñ diw maanaam te nam mel doxul, maanaam baaxul bokk, maanaam tuddee ko sëriñ sax, xatta maanaam tuddee ko sëriñ tooñ sëriñ si la. Waaye nag ñu waxe ko noonu ngir ne noonu lañ leen di tuddee tamit, maanaam ñu ne sëriñ diw moom xanaa day liggéey ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay taalibeem. Léeg-léeg nga dégg ku koy wax maanaam dafa am lu ñu leen di jox wala daa am lu ñu leen di def wala nangam, wala cheikh diw day def nangam ay taalibeem, xëy na loolu moom moo tax ñu topp ko noonu. Waaye moos kii ni mu mel moos ñëpp war nañoo xam ne matul sëriñ, maanaam matul sax ab taalibe wala boog du ab jullit sax faf, ndax maanaam yi muy wax ak yi muy def ak xeet ni muy doxale kenn liggéeyu leen, xaqiiqatan kenn liggéeyu leen. Lii mooy li wér. Lu tax maanaam ñoom noonu la ñu mel, maanaam dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Lii rek moo am, maanaam mais du kenn ku leen liggéey wala ku leen def dara wala lu ñu leen jox ñu naan ko wala dara. Loolu moom itam ci tooñ la bokk, maanaam di tuumaal loolu nit ñi.
Te d'ailleurs waa mais gars yi pourtant ay intellectuel lañ, mais ay intellectuel lañ ci li nga xamante ne moom mooy li doomu aadama yëpp bokk. Waaye li nga xamante ne moom mooy li aju ci diggante ñoom ak seen borom subhaanahu wa ta'ala sori nañ jikkoy intellectuel. Maanaam lii moom mooy problème. Dégg nga, ndax dañoo fàtte Yàlla rek, fàtte gi ñu fàtte Yàlla rek, maanaam Yàlla fàtte loo leen seen bopp, lii rek moo xew. Dégg nga, kon nag te lii plus nit ki di fàtte Yàlla, plus maanaam muy topp koo xamante ne da koy gën a sànq. Yàlla nañ Yàlla sàmm. Nit nag dana dem ba fàtte Yàlla maanaam ci niveau boo xamante ne day daal di mujj nekk yéeféer, ba nga xamante ne sax dootul àndati, dootul mën a sax toppati kenn, maanaam dootul mën a toppati kenn kuy woote ci Yàlla, xattaa ba Yàlla ci boppam dootu ko gëmati sax, daf koy sax fàtte ci dundam, maanaam du sax jaar ci làmminam turu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla sàmm. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne kon moom la aaya bii di wax. Borom subhaanahu wa ta'ala daan ne xuliqa, dañ ko bind, maanaam moom mooy doomu aadama. Borom subhaanahu wa ta'ala moom maanaam fii nag mbind gi ki nga mbind maanaam al xalq, maanaam dafa am ñaari maanaam. Moom mooy dafay tegle, day tegtale ak taqdir, comme ni nga xam ne noonu la waxee fa mooy nattale, maanaam comme ni nga xamante ne moom la borom subhaanahu wa ta'ala ne a'ta kulla shay'in xalaqahu, maanaam moo jox mbir mu nekk ak mbindam, maanaam moom mooy lan, moom mooy moo ko nattale ba nga xamante ne noonu la ko bindee, noonu la nattalee mbir yu nekk, daal di ne lii kat nii lay bindee, loolu yëpp ñu nekkoon ci xam-xamam moom borom bi subhaanahu wa ta'ala ca azal, maanaam mu nekkoon, ñu nekkoon maanaam ba dara dul dara, mbindeef yi nekkoon ci xam-xamam moom borom bi subhaanahu wa ta'ala. Waaye li nga xamante ne moom mooy mbindeef yeneen yi nga xamante ne nag moom mooy seenu am-am, loolu moom dafa nekk loo xamante ne dafa sosu ngir ne borom bi subhaanahu wa ta'ala moom moo leen jëlee ci ak ñàkk am indi leen ci am. Kon moom mooy moom borom subhaanahu wa ta'ala moom kon moom mooy huwal mubrizul a'yaana fil ilmi mutlaqan ila aalamil ayni bi hissin wa surati, maanaam moom loolu la ñu ci al ma'aarij, maanaam ma'aarij yi bokkut ak ma'aarij bii nii comme ni nga xam ne noonu la kenn ci suñu kilifa yi di ñu mbalagee di ñu tooñ naan yow moom ba léegi ma'aarij yi rek, ah ba nga xamante ne sooy wax ci ma'aarij sax léeg-léeg du ñu xam sax ban ma'aarij, maanaam foog ñu préciser ban ma'aarij ngay wax, maanaam loolu di mbalag, maanaam di mbalagee noonu. Yàlla waaye ala kulli haal Yàlla na ko Yàlla sàmm te fay ko. Maanaam li nga xamante ne moom la ñuy wax maanaam kon ci ma'aarij boobu beneen xasida la bu ñu bindoon toftale ko ci turu Yàlla yi benn bu ci nekk définir ko ak tamit wax lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rangowee tur yooya. Maanaam foofu nag ci tàmm bi ñuy wax ci ki nga xam ne mooy al-Xaaliq, dañ ne huwal mubrizul a'yaana fil ilmi mutlaqan ila al-aalami al-ayni bi hissin wa suurati fa qaama bi ta'yiinil wujudi fa qaama bi ta'yiinil wujudi mubayyinan, naam, fa qaama bi ta'yiinil wujudi mubayyinan lahu baynahum baynal ulumi bi anwati. Maanaam kon yéen borom subhaanahu wa ta'ala kooku moom mooy alxaaliq, maanaam mooy ki nga xamante ne mu waa mumayyizan lu mubayyinan mumayyizan, fa qaama bi ta'yiinil wujudi mumayyizan lahum baynahu baynal ulumi bi unwati. Maanaam kon loolu moom mooy borom subhaanahu wa ta'ala. Kon borom subhaanahu wa ta'ala moom mooy kan? Mooy maanaam moom mooy al mubrizul a'yaani, moom mooy génnee ci biti, feeñal ci biti. Waxoon nañ ni baraza maanaam mooy génnee ci biti, mooy feeñal leeral, maanaam mbir yëpp jëmm yëpp moo leen génnee ci biti. Waaye fan la leen jële? Fil ilmi, ci xam-xamam maanaam la leen jële, te ci xam-xamam la ñu nekkoon mutlaqan ci luñ joyal. Mu daal di kenn ku ci nekk mu définir ko, nattale ko, daal ni kii nii lay mel, lii nii lay mel, lii nee lay mel, lii neeneen lay mel, jox ko ay caractéristiques yëpp yi nga xamante ne moom la am. Dégg nga, ba daal di koy génnee nag, dégg nga, ilaa aalamil ayni, maanaam ci jëmm ci adduna bii nga xamante ne moom mooy adduna bii nga xamante ne nag dañ luñu maanaam mooy bi ñu mën a distinguer lenn lu ci nekk ak leneen li, waaye bi xissin moo xam ci jëmmum la mel wa suurati wala boog melo bi mu am, maanaam lenn lu ci nekk borom subhaanahu wa taala moom moo ko melalee noonu, génne ko amale ko noonu. Moo tax moom borom subhaanahu wa taala dafa taxaw ci daal di distinguer leeral li nga xamante ne moom mooy nekk ci fi, maanaam mboolem lu am rek mu daal di koy, lu nar a am rek mu daal di koy préciser ne lii dana am, nii la nar a amee. Loolu moom maanaam ta'yin wujudi mumayyizan lahum baynahu baynal udumi Te mooy borom subhaanahu wa ta'ala mu daal di leeral lool ba noppi daal di leen di tàqale ak li nga xam ne moom mooy ñàkk am, ngir ne dafa am mbir yoo xam ne borom subhaanahu wa ta'ala xam na leen, ñi ngi ci xam-xam borom bi, waaye borom subhaanahu wa ta'ala ci namm-nammam ak ci xam-xamam ak ci dogalam dafa dogal ne loolu yooyu duñ génn mukk ci ñàkk am ñëw ci am, maanaam mooy ñooñu daa iman dañuy daal di sax ci ñàkk am. Kon borom subhaanahu wa ta'ala moo leen amalee, moo defee noonu mbir mi, ñooñu mu dugal leen bàyyi leen ci ñàkk am. Loolu moom mu teqale nag yi nga xamante ne daf leen a nar a bàyyi ci ñàkk am ak yi nga xamante ne daf leen a nar a génnee ci am. Loolu mu daal di koy nattale benn bu ci nekk ba pare def ko nag ci loo xamante ne moom daf leen cee forcer, maanaam nekkul ne ñoom ñoo tànn ne faaw ñooy amal seen bopp wala danañ mel nii wala danañ mel ne. Borom subhaanahu wa taala moom ci boppam, ci ndogalam, ci bëgg-bëggam, ci sañ-sañam, ci mën-mënam, ci kattanam ak ci nekkal gi muy nekkal mbir yi wala boog ñàkk a nekkal gi muy ñàkk a nekkal mbir yi, moom moo leen doxale lee noona. Kon loolu maanaa boobu moom mooy maanaa globalité wu maanaam bi nga xamante ne mooy maanaa bu ñu tënk, maanaam bu mat, bu global bi nga xam ne moom la ñu wax al xalq, maanaam mbind. Waaye li nga xamante ne moom la kon loolu moom mooy ne bu dee borom subhaanahu wa taala, waaye bu fekkente ne borom subhaanahu wa taala leen mu ne ba masalan fi mu ne bada xalqal insaana min tiin, loolu mooy ñaareelu maanaam bi la ci dugal, moom mooy dafa tàmbali doomu aadama yi, maanaam doomu aadama maanaam muy maanaam min tiin ci ban. Kon maam aadama daf ko bindee ci ban, alors que yeneen doomu aadama yi maanaam bi mu naan inna xalaqnal insaana min nutfatin amshaajin nabtalihi, maanaam ne dañoo bind doomu aadama ci toq ndox. Maanaam kon nga gis ne borom subhaanahu wa taala léeg-léeg mu bind moo xam ne day jëlee ci ñàkk am indi ci am, léeg-léeg mu bind waaye mu am fu mu ko jaarale, loolu tamit dañ koy tuddee xalaqa. Xalaqa maanaam kon moom mooy mbind moomu. Am na léeg-léeg xalaqa di tekki maanaam sos, wax joo xamante ne amul wala boog yaa ko créé ci sam xel ak ci sa bopp rek daa koy amal. Lu tax? Ngir ne cosaanu taqdir googu moo tax, mooy nattale googu di teg ak di distinguer. Loolu moom moo tax comme ni nga xamante ne ñooñu lañ doon wax naan in hadha illa xuluqul awwalin, maanaam yéefiri dañ doon wax ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam li muy nettali mu ne in hadha illa xuluqul awwalin, lii daal mooy yooyu gaa yi sosoon ñu njëkk ñi, maanaam daan ko nettali muy wax yu dul dëgg yi. Loolu moom la mu ne ataxluquuna ifka, ataxluquuna ifka, maanaam mooy da ngeen a bind, ndax da ngeen di sos ay wax yoo xam ne du dëgg. Maanaam nga gis na taxluquuna ifka moom mooy ay sos, maanaam kon moom mooy ne yéen a ko amal. Comme ni nga xam ne tamit loolu lañ wax yéefir yi wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alquran lii daal in hadha illa ixtilaaq, lii daal lu ñu sos kese la, maanaam mooy ne dañ koo nattale ci xel mu nekk wax joo xam ne du dëgg. Maanaam ñoom noonu lañ koy waxee, maanaam baatu xal foofu li muy tekki ci ñoom maanaam mooy wax joo xam ne du dëgg, dañ koo sos rek créer ko ci xel, ci seenu xel ak ci seenu bopp. Li nga xam ne nag mooy doomu aadama kon fii borom subhaanahu wa taala di leeral nii fii nag ne dafa am nuñ ko bindee, maanaam borom subhaanahu wa taala bi muy nattale doomu aadama ne dana génn ci am, ci ñàkk am, dugg ci am, naka noonu dana ko amal, dina ko defar, maanaam dafa am noo xamante ne noonu la bindee doomu aadama. Mooy lan? Mooy ne dafa am d'abord ci nit ki niñ ko bindee tabaxe ko, comme ni nga xam ne moom mooy ne maam aadama ci ban ak ndox lañ ko bindee, wala ci moom ruuxam, naka noonu ki nga xamante ne moom mooy nit ki dañ ko bindee comme xalaqal insaana min maarijin min xalaqal insaana xalaqal insaana min ay yi wax naan xalaqal insaana min tiin, maanaam wala min turaab, maanaam moom moo ko bindee ci suuf, ci ndox, comme ne ar-rahmaan allama al-qur'aan xalaqal insaana allamahu al-bayaan, ash-shamsu wal qamaru bi husbaan wan najmu wash-shajaru yasjudaan. Ci aay yooyu bi mu naan wa xalaqal jaanna min maarijin min naar, voilà bare bu dee safara nag moom, maanaam bu ne ki nga xamante ne moom mooy ku dul mooy jinne ak jinne yi, ñoom ci tàkk safara lañ leen bindee, maanaam min maarijin min naar, alors que bu dee doomu aadama fi ñu ko bindee moom mooy ci ban lañ ko bindee. Waaw, xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar, maanaam dañoo bind doomu aadama gis nga ci ban boo xamante ne dégg nga dafa mel ni lu ñu maanaam ban boo xamante ne dañ koo tàng, dafa mel ni lu ñu tàngal ba mu commencé, maanaam lu ñu dugal ci fuur, maanaam ba mel ni lu ñu dugal ci fuur. Waaye wa xalaqal jaanna min maarijin min naar, moom moo bind tamit jinne, maanaam mu nekk ci ñu bindee ko ci tàngooru safara. Kon nit Bi ñu ko bindee ci suuf mooy quatre éléments yooyu, da ngay gis ne kon suuf a ngi ci, ndox a ngi ci, ban a ngi ci, ngelaw a ngi ci. Maanaam mooy ndax faxaar, maanaam mooy comme loo xamante ne day ëff, day maanaam fumée buy jóg, maanaam nga gis ne ngelaw ànd na ci. Kon muy quatre éléments yooyu lañ bindee doomu aadama. Yooyu nag dañoo waral ci doomu aadama ay jikko yu muy amee ak ay melo yoo xamante ne moom lay yore. Kon bi muy bind doomu aadama noonu la ko bindee, mu am yeneen yoo xamante ne wax na ne noonu lañ bindee doomu aadama. Te fii mu am daal di njëkkee daal di ñëw ci aaya bii di leeral yenn ci xaalu doomu aadama ak ay meloom. Mu ne halu'a, maanaam dañ ko bindee mu nekk koo xamante ne dafa caalit. Voilà, dafay caalit. Am na benn baat bi ñu jëfandikoo woon léegi ngir wax ne maanaam te waa muy firi ak lâcheté, maanaam boobu nga xamante ne kon maanaam muy xeetu yaafus. Voilà, maanaam ne doomu aadama dañ ko bindee kon mu nekk koo xamante ne dafa yaafus tamit, maanaam kon muy ñaari firi yooyu, muy halu'a, ma ndax al hala mooy xeetu yaafus gu nit ki di amee wala boog xeetu caalit gu muy amee. Moom mooy koo xamante ne tey moo tax al hala mooy koo mooy maanaam mooy loo xamante ne tey bu yow mënoo tenir ci dara, maanaam mooy koo xamante ne du mën a tenir ci dara, maanaam mooy mënta muñ dara. Su fekkente ne lu ñaaw maanaam daf koo dal comme ni Alxuraan wax nii rek, maanaam mooy koo xamante ne lu mënti xew rek comportement am du nekk comportement bu baax. Parce que lu tax? Parce que day nekk koo xamante ne bu gisee bu gisee alal wala loo xamante ne bànneexu bakkanam daf kaa bëgg, dangay gis da ciy xër, maanaam mu xër ci, nekk koo xamante ne du ci ànd ak sago. Waaw kay, mooy ñàkk sago carrément, daa ñàkk sago ci lépp. Loolu tamit halu'a day tekki loolu, mooy ku ñàkk sago ci lépp. Kon ñàkk sago, yaafus ak caalit. Mooy caalit mooy loolu nit ki, maanaam tey masalan tey am mbayeen boo ko tegalee boolu ganaar, da ngay gis ni mu koy tiimee noonu, maanaam li muy def, maanaam loolu lañ tuddee saalit, maanaam ni muy comporté woo bu ci nekkee loolu lañ tuddee saalit. Waaye tamit léeg-léeg mu daal di yor tamit comportement yoo xamante ne mbir day xew, événement bu ko dalee rek nga gis mu daal di commencer, maanaam comme ni ñu ko waxee, maanaam mu daal di perdre sang-froid, maanaam mooy mu nekk koo xamante ne day commencer tiit, jaaxle, nga gis mu daal di commencer xulli bët yi, commencer wax wax yoo xamante ne jaaduwul, di doxalee doxalee woo xam ne jaaduwul. Loolu moom mooy caalit bi. Maanaam kon nit, kon moom mënta nekk nit buñ ci ni mu bindoo ci cosaan noonu la bindoo. Loolu nag li ko indi moom mooy néew doole gi nga xam ne moom la néew doole, comme ni borom subhaanahu wa ta'ala wax ne innal insana wa xuliqal insaanu da'ifa, maanaam doomu aadama dañ kaa bindee mu nekk koo xamante ne dafa néew doole. Kon borom subhaanahu wa ta'ala tamit kon ni nga xamante ne noonu la bindee doomu aadama, muy caalit googu nga xamante ne moom la, moom moo nekk ci moom, moom doomu aadama dafay nekk loo xamante ne dafay feeñ, maanaam dafa bokk ci li nga xamante ne tamit moom lay melowoo ci moom, mooy mu nekk koo xamante ne dafa gaaw a saalit, maanaam dafa nekk koo xamante ne day gaaw a saalit. Waaw, rek teg rek, maanaam luñ ci teg rek mu daal di xaddi, daal di saalit, comme ni borom subhaanahu wa ta'ala di wax naan wala in azaqna al insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Mu ne naka doomu aadama moom de noonu la mel, moom mooy koo xamante ne la suñu ko mosalee lu yërmande gu tukkee ci ñun, maanaam suñu ko mosalee rek yërmande gu tukkee ci ñun rek, summa naza'naha, topp ñu rocc ko, maanaam xéewal bu ñu ko defal topp ñu rocc ko rek, dégg nga rek, min innahu la ya'usun, nga gis ko nag mu daal di commencer, mu daal di saalit carrément, daal di xaddi, maanaam nekk koo xamante ne day mel ni mësuta am lu baax, mel ni mësuta lu bon, lu baax mësu koo dal, mësu koo arrivé ci àdduna, ngay ngir mu fàtte mboolem xéewal yi nga xam ne moom la ko borom subhaanahu wa taala joxoon. Comme ni nga xamante ne noonu lay wax tamit ne innal insana li rabbihi lakanuud, maanaam moom naka doomu aadama dafa nekk koo xamante ne jëmale ak borom subhaanahu wa taala daf koo weddi, maanaam dafa bañ li maanaam dafa défier borom subhaanahu wa taala, suul mboolem li nga xamante ne mooy xéewal yi nga xamante ne noonu la ko defoon. Ba pare wa innahu ala zalika la shahid, borom bi ne subhaanahu wa ta'ala te giñ naa ne doomu aadama tamit moom loolu moom ci boppam maanaam daf koy gis, maanaam moom loolu ci boppam mi ngi koy témoigner, mi ngi koy seedeel boppam, maanaam moom ci boppam boo ko bàyyee mu wax la léegi ne la man nii laa mel. Beneen bi nga xamante ne tamit borom subhaanahu wa taala tamit di leeral maanaam xaddi googu nga xamante ne moom la nit ki di gaaw a xaddi ci lu ne, maanaam yaakaaram tas bi mu Naan wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idha massahu sharru kaana ya'usa. Naka doomu aadama su fekkente ne dañ koo xéewale, dañ koo may xéewal, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada, da ngay gis mu daal di dummóoyu Yàlla, wa na'a bi janibihi, daal di sori, daal di sori dem, maanaam dem ci wàllam. Naka noonu tamit noonu lay dummóoyoo mbindeef yëpp, nit ñëpp lay wan ginnaaw. Voilà, idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idha massahu sharru, su ko lu bon dalee rek kaana ya'usa, nga gis mu daal di xaddi, mu daal di commencer maanaam ya'us, maanaam xaddi, mel ni comme si mu maanaam espoir am yëpp jeex. Maanaam loolu moom mooy ñàkk sago boobu, mooy gis nga day tàqalikook sagom. Voilà, loolu tamit beneen firi wu halaa la, mooy day tàqalikook sagom. Beneen bi ci des mooy comme masalan beneen fi borom subhaanahu wa ta'ala ne laa yas'amul insaanu min du'a'il xayri wa in massahu sharru fa ya'usun qanut. Doomu aadama day moom du la du laa yas'amul insaan, maanaam du tàyyi ci di ñaan lu baax ci moom, min du'a'il xayri, alal bi am man lépp, maanaam du denc di ko ñaan, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma nangam, foo ko fekk mi ngi ñaan. Waaye day gis fa mu ne waaye wa in massahu sharru, lu bon bu ko dalee rek, nam ko dalee rek, fa ya'usul qanut, mu daal di commencer xaddi, maanaam nga gis mu daal di ne la ca xaddi carrément, mel ni ko maanaam daal di perte maanaam lépp. Doomu aadama kon loolu moom mooy nature am, ngir ne néew doole gii nga xamante ne moom la néew doole, te loolu moom moo tax xalaa maanaam di tekki loolu moom moo tax mooy kon te jikko jooju jikko la joo xamante ne dafa am ñaari wàll. Wàll gi nga xamante ne moom moo féetewoo ak nit ki, maanaam moom mooy ne moom nit ki noonu lañ ko bindee, waaye niñ ko bindee foofu tamit tegtalewul ne daa iman nit ki xalaa googu ko dal, moom mooy yaafus googu, caalit googu, ah yooyu noonu nga xamante ne ñoom ñoo ko dal, loolu tegtalewul ne que ni dafa nekk loo xamante ne mënta tàqalikoo ak moom, maanaam ne naturellement noonu la mel, maanaam ci nature am, mais tegtalewul ne loolu mënu ko exploiter ba mu baax, mënul tàqalikoo ak moom, loolu tegtalewul loola. Loolu moom moo tax te ndax su doon loola la day da dootul nekk ci ŋàññ, maanaam dootul nekk ci ŋàññ ci kawam. Beneen bi ci des tamit moom mooy ne Borom subhaanahu wa ta'ala dafa wax ci maanaam beneen bi ci des tamit, maanaam moom mooy ne bi loolu day maanaam beneen wàll bi mooy li nga xamante ne nag ci ay doxalinam lay doon, maanaam li nga xam ne noonu la ko Yàlla bindee mu nekk noonu naturellement, loolu du ci loolu lañ koy ŋàññee, waaye li ñu koy ŋàññee mooy suy jëfee loola. Maanaam te lu ci ëpp ci nit ñi nag maanaam bu duñu mesurer entre pression bi nekk ci seen biir, li nga xam ne moo nekk ci seen biir caalit googa, ak tamit ñu dem ba jëfe ko. Maanaam ngir ne nit sax mën naa, maanaam léeg-léeg nit ki lu mu nekk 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 am mbayeen wala sàmbeen, maanaam mën naa tim boole ginaar bu xamee ni moomu ko wala boog dafa woor, maanaam mu bañ koo laal. Maanaam loolu par contre du le fait que mu bëgg ko lañ koy ŋàññe, mais liñ koy ŋàññe mooy le fait que mu daal di braver lépp, daal ni koor gi dafa metti, garaawul, bàyyi ma lañ ci pot. Maanaam loolu foofu lañ koy ŋàññe, maanaam loolu mooy problème bi. Te kon xalwa gi nga xam ne moom la ñu wax, maanaam loolu la. Beneen mbir bi nga xamante ne tamit foofu la ñuy daanee la insha Allah, mooy ne ñu leeral tamit ne mbind moom nga xamante ne moom la ñu bindee doomu aadama tegtalewul ne maanaam loolu dafa nekk loo xamante ne comme niñ ko bindee ci ban wala niñ ko bindee ci toq ndox man yu wala yooyu wala maanaam bindu ko ci biiru yaayam këni jikko jooju noonu maanaam noonu lañ ko bindaalee, tegtalewul loolu. Waaye day tekki ne naturellement borom bi ni mu bindee doomu aadama moom mooy tax ak li mu ko maanaam circonstance condition yi mu ko teg mooy tax mu mel noonu day daal di yomb ci moom. Loolu moom mi ngi mel ne rek comme ni borom subhaanahu wa ta'ala wax ne xuliqal insaanu min ajal, nit dañ ko bindee ci yàkkamti, maanaam tegtalewul ne ba jëmmi yàkkamti ci boppam dafa bokk ci tabaxam, waaye li muy tekki mooy ab jikko la boo xamante ne daa nekk ci moom, te loolu doomu aadama yi li ci ëpp noonu la ñuy mel ci nature. Dinañ ci gën a ñëw insha allahu taala ci jotaay bii di ñëw. Wallahu taala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.